Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Taw ba wàcc ca diwaanu ko Touba bari na lool ba juri fa ay loraange. Réew mi Quotidien di ñu ci xamal ni ñaari nit faatu nañu ci, te kenn ki ab xale bu jigéen la. Gox yu baree bari ndox ma sonal na leen, te résidence Cheikhul Khadim itam ci la bokk. La fa yàqu ci ay matériel itam bari na lool, ba tax Dakar Presse ne taw ak mbënn ba am ca Touba fu ko neex lay jaar, amul ngëm-ngëm te it amul yoon, ndax li wër jumaa ji sax dafa inondé, kenn amul fu mu jaar. Yéenekaay bi ne taw ba fa wàcc toll na ci 140,1 millimètre ci diggante guddi altine jàpp talaata. Li ci gën a tiis nag mooy ñaari bakkan li ci rot, te kenn ki xale bu jigéen bu am 5 at kepp la. Waaye nag Le Quotidien nee na état bi digg nañ rek dina ci li war, ba tax Le Regard ne Cheikh jëlaat na ay engagement gannaaw mbënn bi nga xam ni moo am ca Touba, ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Moom jëwriñ bi ñu dénk assainissement ci kanamu Serigne Mountakha nee na dinañu andi ay moto pompe daal di pompe ndox ma ci ni mu gën a gaawee. Teg ci naka nee na dina def li war yépp ngir xeex ak mbënn mi ca Touba. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, psychose moo am Touba jamono ji gannaaw nag taw yu bari yi nga xam ni moo fa wàcc. Ca Kaolack ak Kolda itam gox yu bari ñoo ngi ci biir ndox mi. Tribune moom it ci la dikk, ndax nee na Touba li muy dund métti na ba jéggi dayoo. Ñaari nit faatu nañu, 30 kër ndox mi nangu ko. Yéene kaay bi ne ca kër ñang, gaar gu mag, Gédé, Ndaamaatu, askan wa dañoo génn seen kër yi. Abdou Lahad Ka di maire bu Touba moom nee na daa tële ci situation bi, amul benn pexe boo xam ni mën na koo def ci ndox mi. Bougane Gueye Dany nag moo ngi woo kilifa yi ngir ñu ñëw wàllu si ñi nga xam ni ñoo loru ci mbënn moomule. Ñu woyal ak yoor yoor bi. Yéenekaay bi ñëw ci installation pôle judiciaire financier, mu xamle ni 20 magistrat ak juróom-ñaar la ñu tabb ngir nag ñu topp criminel yi. Bés bi la journée, pôle judiciaire financier taxaw na. Ousmane Diagne di jëwriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu ko yoon ak yoonal neen ñi nga xam ni ñoo bëggoon ñu topp ñi luubal alalu askan wi, seen tontu mi ngi noonu. Mbacké Fall ne règlement de compte du ci am, waaye nag reddition des comptes moom la ñu nar a def. Li Quotidien teg ci ni CREI yi kon amatul jamono ji, bàyyee na palaasam pôle judiciaire financier, muy juridiction bu bees boo xam ne dañu koo gën a yaatal ak loo ci ak lu ci mënti am daal. L'Indépendant nee na reddition des comptes bi moom tàmbali na. Le Témoin quotidien ñëw ci li muy limu ko nit ñi nga xam ni ñoom la ñu tere ñu génn réew mi, mu bokk ci Mame Mbaye Niang, Mansour Faye, Manar Sall, Gabriel Kane, Farba Ngom, Alioune Sall, Moussa Bocar Thiam, Moussa Sow Puma, Samuel Sarr, Antoine Diome, Seydou Sow, Cheikh Oumar Anne, Mamour Diallo, Lat Diop, Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye. Ba tey yéenekaay bi nee na comme ni ñu ko defee woon ak Habré, Dadis Camara ak Yaya Jammeh, président Macky Sall itam dañu ko war a toppee crime contre l'humanité. Waaye Madiambal Diagne ci Point Actu def na révélation yu mag a mag, ndax nee na ci diiru ko 3 weer kepp 12,1 milliards ci kopparu CFA la waa primature dépensé. Te nee na nag note d'exécution budgétaire bu deuxième trimestre bu atu 2024 dëggaloon na ni dépense yi dafa yokku, te FMI signalé nañu ko. Tribune di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na rapport d'exécution budgétaire fësal na ni primature 12,1 milliards la ñu dépensé. Primature, présidence nag ñoo jël raw gàddu gi, ndax 34,31 milliards la ñu daal di dépensé. Le Public ñëw ci Cheikh Yérim Seck mi ne Diomaye daa war a tekki ndombal tànkam bu dee mënul doxal. Les Échos moom it ñëw ci koppar gi nga xam ni dañu ne day dugg ci match gaynde yi saa bu match amee. Yéenekaay bi ne 1 million la ñuy joxe caution, 35 millions la ñuy loué stade Abdoulaye Wade, 13 millions la ñuy def ci sécurité. Ba tey ministre des sports di ki yor wàllu tàggat yaram, lu ëpp 75 millions lay fay ca hôtel Radisson bu Diamniadio match bu nekk. 1700 sénégalais, L'éveil nee na recensé nañu leen, di ay migrants yu nekk foofee ca île des Canaries. Ñu jeexal ak le Dakar wa Sport mi ñuy xamal ni Ada Fass di mbër dañu ko teg loxo, ndax nag da doon xeex xeex bu méttee métti ci benn baar. La ñu ndargay peeli ci yéenekaay yi, ma dew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.